Ñu ñëwaat ci juge d'instruction bi, ñu ne docteur bi nga xam ne moo consulté ki ne moom dañ koo siif. Docteur boobu ñëw taxaw ci kanamu juge bi ne ko: man de kii ma ñuy wax, bi ma ko jëlijee ba xool ko, gisuma benn mandarga boo ne dañ koo siif. Te man bi mbir mi amee, maître Gabi Sow moo ma woo ne ma demal jëlal ma ko. Ma xëy le lendemain, defaguma sama PV, Mamour Diallo ak Gabi Sow di ma woo. Yemul ci foofu de, dafa dem ci huissier, ñu constateel ko appel yi nga xam ne Mamour Diallo ak Gabi Sow ñu ngi ko doon woo. Dafa dem ci huissier, huissier constaté ko, mu jël audio boo xam ne Mamour Diallo moo ciy wax ne ko: est-ce que mun nga génn guddi gi ci couvre-feu bi ñu gisee? Te Mamour Diallo nee na moom yéegul dossier bi lu dul fan yi la koy doog a yëg, la ciy doog a dugg. Yooyu yëpp mu boole clé USB beeg yooyu yëpp jox ko juge. Ba pare ne juge bi boobu ba léegi ñu ngi may menacé de mort, ñëw nañu sama kër dajj ko, toj nañ sama oto, toxu naa toxuwaat, déposé naa plainte gendarmerie. Juge d'instruction bu am loolu, est-ce que waroon na yóbbu dossier bi instruction? Est-ce que war na ko yóbbu procès? Juge d'instruction boo xam ne yor nga certificat médical boo xam ne nee na la fii viol amu fi, luy mandargaal ni jote am na fi sax feeñul ci certificat médical, waxuma laa viol, nga jël loolu teg fële ne loolu intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ña doon liggéey ci bërëb ba yépp déglu nga leen, nu mu tuuti tuuti 4 wala 5 nit, ñépp ne la lii ngay wax munul ne yéeguma ko te maa ngi woon ci bërëb ba toog. Xanaa ku ñuy siif sax di nga weqatu wala di nga yuuxu wala dinañ dégg. Nga jël loolu lépp teg fële ne ça ne m'intéresse pas. Juge d'instruction boo xam ne capitaine Touré bi nga xam ne moo def enquête bi def na déposition ne ko li ma mës a déclaré yëpp, wax ko ci presse, wax ko feneen, confirmé naa ko, j'assume. Nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Baye Mbaye Niass, woolu nga ko mu ñëw, mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg, mu génne la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk. Audio yooyu, ki nga xam ne moo ne dañ koo siif, moo ne siif bi musul am, jote sax amu fi, waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq man yu yaa xam foo koy jëlee. Juge d'instruction bu ñu jox loolu, nga woo ki nga xam ne moo jiñaate de, mu ñëw, nga tegal ko audio bi ne ko ndax lii yaa ko wax? Avocat ma ngi toog, mu ne waaw, lii sama baat la, man maa ko wax, waaye dama doon foo ak moom, dama ko doon làmbatu rek pour xool. Nga ne loolu doyu la, yow juge d'instruction, nga jël loolu teg fële. Juge d'instruction boo xam ne def nga li ñuy wax réquisition, mooy dem nga Sonatel, dem Tigo, ñoom ñëpp nga jël numéro téléphone ñëpp nag, muy ki jiiñaate, muy ki ko doon dawalal, ñoom ñëpp ñu def réquisition. Résultat yi bi mu ñëwee ba egsi suñu loxo avocat, ñun ñoo ko traité. Résultat yi wane ni la jiitu bés ba, bés ba ci boppam ak ëllëg sa, ñooñu ñëpp ñu ngi doon wowante ba guddi googu yépp feeñ réquisition, nga xam ne kenn mënu koo trafiqué. Nga am loolu, yow juge d'instruction, mu leer ni lii association de malfaiteurs la, dañ koo comploter, nga ne loolu doy la, moom it daal di teg fële. Kon man jàpp naa ni Omar Maham Diallo dafa def lu ko neex wala li ñu ko sant. Bettu ma nag ci li ma wax li jiitu, waaye bettu ma it ci dama gëm ni lu bari def ko ci sagoom, ndax ku dem foofu ci bureau fekk li fa nekk ci ay renseignements généraux, fekk fa ci li fa nekk ci ñoo xam ne mën nañoo faat bakkan ci lu dul dara, ñu ne foofu. Soo demee ñu naan audition, bureau bi nekk en face yépp ay renseignements généraux ñoo fay nekk, ñay nekk foofu di yóbbu di andi, te ñooñu tey ñoom ñooy instruire dossier bi, ndax ñoom ñooy woo samay nit naan leen tel jour dina am telle chose. Am na ci benn alkaati boo xam ne Casamance sa dëkk, Nappel la sant. Ma wax leen, man damay wax nit ñi directement, nekk ci mbir mi bokk na ci ñi ñuy accompagner plaignante bi di ko andi, Te di nekk tout le temps bureau Omar Maham Diallo. Moom mooy woo samay nit une semaine avant ne ko tel jour dina am confrontation, tel jour dina am telle activité. Kooku mooy joxe léegi information yi. Kon moom instructeur dossier bi, man loolu laa gëm. Magistrat yi nag, il faut jël seen responsabilité, parce que bëgg a jaamu état, bëgg a jaamu exécutif, ñoom waratuñu taxaw fii di wax indépendance de la justice, parce que amul sénégalais bu gëm indépendance de la justice. Ci li gën a métti ci biir magistrat boo gën a am yaakaar, ñaare bis buñ ko booy ci yenn poste yi dootoo ko xàmmee. Omar Maham Diallo bañal ñu lu bëri, ndax bañal nañu samay avocat. Dañoo bind ne ko avocat yi nga xam ne bokk nañ ci complot bi, faw nga déglu leen, muy maître Dior Diagne ak maître Gabisso. Mu lànk ne du ko def, ndax nee na ñooñu dañoo am kiiraay, li ñuy wax immunité. Waaw, du même justice bi moom, juge d'instruction boobu ci toogoon foofu avant moom ak procureur, du ñoom ñoo levé, ñoo yëkkati woon sama kiiraay man en tant que député. Man dama gëm ni kiiraay député moo ëpp doole kiiraay avocat, ndax député askan wi moo ko fal, avocat nag profession la. Ci 3 fan, 3 fan lu musul am ci àdduna la ñu yëkkati sama kiiraay man. Kon su dee ay avocat ñuy ay citoyen ni ñëpp dem bokk ci association de malfaiteurs, ñu ne ñooñu kenn du leen laal parce que rek avocat lañu. Loolu barreau bi ci boppam waru ko nangu. Te bind naa barreau bi, man bind naa ko ñaari yoon, bind naa le parquet général. Juge bi bañal nañu ba li mujjee barki démb, nga xam ne lu jaadu la ci procédure, mooy réquisitoire bi nga xam ne, kayit bi nga xam ne procureur moom la bind, muy réquisitoire définitif bi. Samay avocat ne ko na leen ko communiquer, mu lànk communiqué wu leen ko ba tey jii ñuy wax ak yéen. Loolu jaadu na? Juge bi bañal na ma ma mun a génn réew mi, te bi mooy ñetteelu yoon, bi mooy troisième fois. Man maay kenn ci maire ci Sénégal, fal nañ ma maire depuis 10 weer ak lu tegu. Maire yépp ngi génn dem defar seen coopération décentralisée, ñuy jumeleel ak dem participer ci forum internationaux yi, ut lu ñu andil seen mairie. Menn man maay maire boo xam ne tey mënumaa génn Sénégal. Nee nañu je suis sous contrôle judiciaire. Pourtant bu leen nit bindalee lu leen neex nañ ko te nekk contrôle judiciaire, nañ ko bàyyi mu dem Paris. Menn man maay maire boo xam ne mënumaa génn tey réew mi. Bi ci mujjee mooy 20 fan ci gannaaw, samay avocat déposé nañu ne ko suñu client dafa war a dem Guinée Conakry, dafa war a dem Mali, dafa war a dem Burkina Faso, dafa war a dem Côte d'Ivoire ci cadre activité politique am, mais aussi cadre maire, parce que fu mel ni Mali dañuy terminer suñu accord de coopération ak commune Kati, te fu mel ni Côte d'Ivoire, commune Bouaké nga xam ne moom la ñu jumelé. Ba tey jii ba sànq tontuwul. Xanaa kay administration judiciaire, le minimum mooy nit su la bindee nga tontu ko. 2 at ñu tere ma génn réew mi. Pour ma jógee Ziguinchor jaar par la route ñëw Sénégal, ñëw Dakar sax mënuma ko, parce que faw ma jaar Gambie, ndax su ma bëggee jaar Vélingara jaar Tamba, daanaka 1000 kilomètres la te mënuma ko. 2 at ci lu dul dëgg. Loolu ba kañ? Kon jàpp naa ni li may wax Sénégalais yépp, di ko wax suñuy militants, di ko wax suñuy sympathisants, di ko wax opposition sénégalaise bi, di ko wax société civile bi, di ko wax mouvement citoyen, ñun benn adversaire la ñu am, du Macky Sall. Suñu adversaire dëgg mooy la justice sénégalaise, une partie de la justice sénégalaise nga xam ne dañ koy instrumentaliser subaak ngoon pour mu dal ci kaw képp ku ne d'accord mag Macky Sall, jàpp loi bi di ko interpréter nu leen neex pour tëju nit ñi. Barki démb ak démb yépp maa ngi diggante Rebeuss ak Camp Pénal ak pavillon spécial di seeti suñu ndaw yi ñu fa jàpp. Ñoom ñëpp seeti naa leen. Jàpp ay nit 7 mois, 8 mois, woowoo ko, dégluwoo ko, muy borom njaboot, am soxna, am ay doom, bàyyi kër gannaawam, bàyyi boutique am, bàyyi magasin, bàyyi liggéeyam, nga jàpp ko si ñàkk fayda.
Saa yu la neexee nga bàyyi ko. Barki démb bàyyi nañ ci ñeent yoo xam ne 5 weer nga téye leen parce que dañoo bind ci Facebook ba mu neex la nga ne ko demal ñibbi. Loolu justice sénégalaise moo koy def te tegul fenn. La ñu defoon ci Khalifa def ko ci Karim, ñu ne tey dinañ ko defaat parce que ñoom ñépp nag gëm nañ ni suñu demee élection présidentielle te Ousmane Sonko fekke ko, duñu gagné. Ak ku mun nekk candidat si ñoom. Néew ma Ousmane Sonko mooy gagné de, waaye ñoom xam nañ ni bu ñu demee élection te Ousmane Sonko nekk candidat, duñu gagné. Ay juriste dañ ma woo barki démb ne ma ñetti ministre dañ leen woo ne waaw, léegi dossier bi diffamation, est-ce que waa ji suñ ko condamné article L30 L29, ñoom ci seen calcul yooyu lañ nekk ay ministre, est-ce que waa ji dina mën a nekk candidat? Justice sénégalaise benn sas la ko Macky Sall sas fi mu toll nii, mooy ju 13 weer yi ñu jëm, ñoo xam fu ñuy jaar, waaye nañu fexe ba lijjanti loo xam ne mun na tere Ousmane Sonko nekk candidat. Du ma ne justice bi yëpp de, ndax man sekkuma ak justice bi yëpp. Magistrat yi ay centaine lañu, du ñoom ñëpp laa jëflanteel, waaye ñi ma jot a jëflanteel bi ma duggee ci politique ba léegi, dañ leen utiliser pour soit dal sama kaw, man ak sama njaboot, soit lu ma yóbbu justice ñu neenal ko.